Salaamaaleykum waa fans club bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni leen nag tey jii Go MC dafee ñëwoon fii ci suñu rencontre bi ñuy def fii ci village bi ñuy wax Kër Assane Ndiaye.
Yokkal voix bi tuuti.
Mu composé ak dëkk bu ñuy wax Daaru Touré, Sam Ndiaye ak Jëmmooy Gay, muy ay groupement yoo xamante ni ay groupement yu dynamique la. Ñu àndoon nag def benn financement boo xamante ni dañ ko demandé woon ci waa microcrédit, ñu koy wax Baobab. Ñu defoon ay prêt ci ñoom. Yàlla dogaloon nag ci seen dimbal ñu ñëw fii tey pour indi ñu financement yi fii ci Kër Assane Ndiaye. Loolu moo waral suñu jotaay bi. Objectif bi nag du dara lu dul bëgg suqali rek jigéen ñi, ndax dañoo gis ni Covid 19 bi lim fi jaar jaar nii daf fi yàq lu bari, activité yi bari yàqu na fi, jigéen ñi seen liggéey yàqu na. Pour nag ñoom ñu mën a jóge fii ñu ne demaat feneen, loolu moo taxoon ñu def prêt yi pour kenn ku ne am foo jàpp, ñu mën a liggéey pour seen activité yi mën a dérouler. Ci biir liggéey boobu nag dañuy financer. Tey la woon financement bi. Financement bi dinañ ko fay ci diiru 10 weer, dinañu may 2 weer. Kon janvier lañu war a tàmbali paiement bi. Chaque weer daa am lu ñuy dugal. Financement bi nag mu ngi toll ci 50 000 ba 250 000 la ñuy lebal nit ku ne. Muy benn groupe boo xam ne sept personnes lay tàmbali ba 10 personnes. Ñu doon ko def fii nag ci Kër Assane Ndiaye, ci commune Fandène, région Thiès. Ñu ciy woo jigéen ñëpp nag, di bëgg nag ñëpp ñëw ci liggéey bi, ñu ànd ko liggéey. Boddiwuñu kenn, c'est apolitique nag. Nañu jàpp ne ñun dañuy yëngatu ci développement, suñu activité yëpp ci développement ci lañ ko aj. Kon ñu ngi jaajëfal
Seen groupement yi ñaata ngeen, ñaata groupement la, ak seen taux de financement bi ñaata million la wala ñaata ci xaalis la ko?
Waa, suñu groupement yi mu ngi toll ci 10 groupement, di 9 millions ci financement bi tey.
9 millions mooy financement groupement yëpp?
Waaw, mooy groupement yi tey, ndax comme dañ ni début la, moo tax ñu bëgg a def lu yem rek, bu ëllëgee ñu mën koo yokk.
Dispatching bi naka lay demee? Dañuy jox par groupe de cinq personnes wala par groupe de 10 wala de 20, ak ñaata lañ leen di jox par groupe?
Par groupe de sept personnes la. Am na groupe yi 10 personnes, am na huit ba neuf, sept daal la tàmbalee ba 10 ba 12.
Dañ leen di lebal ñuy fayaat?
Waaw, dañ leen di lebal ñuy fay. Kenn ku ne ak loo demande rek, loolu lañ lay lebal.
Temps de paiement bi ñaata la?
Temps de paiement bi 10 mois la.
10 mois ngay leb soog a fay?
Waaw, déedéet, dangay leb. Boo lebee ni dañ la may 2 mois, nga fay ko ci 10 mois.
Naka ngay mode de paiement bi, ñaata ngay par mois ngay fay wala par 5 mois?
Par mois ngay fay.
Chaque mois da ngay dugal?
Waaw, chaque le 10 dañuy dugal. Dañ koy diviser par 10 mois, chaque le 10 nga dugal.
Mais naka nga gisee activités yi, mi ngi déroulé normal, tout se passe bien?
Ah, man de gis naa ne wax dëgg Yàlla, biñ ci sooboo ba nëgë ni, ndax yàggul, ndax ci fin du mois bi passé la woon, te tey jii ñu dem ba début du mois di le 5, tey ñu indi financement yi matu sax 2 semaines. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Banque bi leen financé, nu mu tudd?
Microcrédit, ñu koy wax Baobab.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ñu lay jaajëfal rek.
Ñan ngay remercier ci liggéey bi?
Liggéey bi, man daal fi mu ne nii mën naa ni man maay superviseur bi fii, ndax itam groupe yëpp ñu ngi monté wu ci man. Groupe de 10 bu nekk day am président, waaye man maa def suivi bi fii ci commune Fandène.
Ñan nga ci remercier quoi, ñan nga ci jaajëfal maanaam ci liggéey bi?
Waaw, maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñooy présidente yi, comme ku mel ni Dégeen, soxna Dégeen Fay, ku mel ni soxna Maram Sarr, soxna Penda Diouf, soxna Fat Ndoy ak ki nga xam ne mooy Nogay Fay. Ñooñu ay présidente lañ, ay Fatim Diop, ñoom ñëpp daal ñoo ngi ci biir groupe bi, ànd ci ak liggéey bu am fulla nag, am ci Pastef ak ñeneen ñu ngi ko àndal ñëpp, seen secrétaire. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ.
Merci beaucoup.
Ak yow mi ñëwoon tey ji, ñu ngi la ci jaajëfal.